Daanul Sénégal. Donc Franc mooma daan, man dama jàpp ne loolu du gàcce. Parce que ci fi mu toll ci mbër gi, ci jeunesse bi, ci vraiment expérience bi mu jot a am ci lutte traditionnelle bi, bi mu ñëwee sur 13 combats wala 14 combats, 14 victoires, mooy wane ne fi mu toll nii Franc amul kenn ku mën taxaw ne mënuma bëreeg moom, te su may bëreeg moom mënuma daan. Kon mu daan la, loolu du gàcce. Kon jàpp naa ne Ama fu mu mën a ne, xëj na metti na, mais aussi ñu ngi koy encouragé di ko wax ne aussi na dellusiwaat, wax ak ñi mu war a waxal, defaraat boppam pour mën a duggaat ci course bi, parce que moom li ko dese dafa bari. Mais en tout cas Modou, boo bëggee dégg-dëgg, xale bii toog muy François, ma seetaan ko à l'âge très jeune, di ko seetaan Joal muy jàng bëre, topp ko ci mbapat yépp, xam ko.
Ah.
Moom ak ñoom Reug Reug ak xale yi nekk ci lutte traditionnelle bi yépp, ma xam leen bu baax, xam ñi leen jiitu ci lutte traditionnelle. Mbëre ngi nii toog. Te xale la boo xam ne keroog bëre na bëre boo xamante ne nii vraiment ak làmb ji ni mu toll, nga xam ne ay kilifa rek ñoo fa teewoon, ambassadeur yu bari jógee fu nekk ci bitim réew ñëw fekk ci bés bi, ànd ak le président Mamadou Diagne Ndiaye. Mu nekkoon bés boo xam ne bés bu mag a mag la. Keroog làmb ju mel noonu, damay wax ne est-ce que mën na amaat arène nationale?
Macha Allah.
Mais nag keroog moom mu ñëw taxaw wane pas-pas, engagement. Boo xoolee bi 18 heures di jot ba bi arbitre bi génn seen diggante, digganteem ak Ama taxawul, mu ngi bajantu. Te loolu dafa baax ci mbër, di bajantu, di wax ak loxo yi, di laaj yaram wi tàng, muy wane ne tey dama ñëw pour daan te dama yàkkamti arbitre bi génn sama diggante sama adversaire.
Dama soxla.
Tey dafa am loo xamante ni dama ko soxla, parce que dafa nekkoon combat boo xam ne bu ko ñàkkoon dina am lu baree baree bari loo xamante ni dina ko yàq ci carrière am. Tey gagné rek moo ko jigoon, moo tax gagné la, la porte est ouverte. Tey amatul benn mbër boo xam ne mu ngi Sénégal boo xamante ne nii Franc mënul daje ak yow. Kon donc ñu ngi koy félicité bu baax, di ko ñaanal ndam ni Yàlla na ko jig.
Macha Allah.
Mais di wax ne keroog Modou assisté nañ combat bu neex a neex, combat bi gaawul, waaye techniquement et tactiquement la fa feeñ ci bëri, mën nañu koo waxtaan.
Dinañ ko waxtaanee léegi léegi mbokk yi, incha allah, ak Émile François Gomis. Alors combat bi ngay ñibbi lañu ci retour bi leen di waxtaan a soog a dugg ci làmb yi. Bi ngay ñibbi, comment c'était?
Waaw, xanaa kontaan rek, parce que dañ doon ut, suñu borom may ñu. Waaw, dañ koy sant ba pare, am mbégte boo xam ne daal xam nañ, xamuñu sax fu mu commencé ak nan la ak naka la, parce que keroog gis nañu doomu parcelles yi, xam nga ñi nga xam ne tamit aussi ñun dañuy béggee te dëkkuñu sax parcelle, ñu teeroo. Waaw, gis nañu lépp daal vraiment.
Parcelle yëpp génn.
Waaw, ñëpp génn moom, wax dëgg Yàlla. Waaye même avant combat bi sax, parcelle yëpp a génn, waaye ma ñu ngi sa ginnaaw.
Waaw.
Ñu ngi sa ginnaaw tey, ñu ngi sa ginnaaw suba. Waaw.
Mu nekkoon combat bu am solo. Ñu gisoon nag nga jël ko ak sérénité, nga jël ko ak fulla ak fayda, am pas-pas. Ama moo demandé pour bëre ak Franc, mais Franc depuis combat bi taxaw, concentration ci adversaire bi, concentration ci bés bi. Ñëwal ma ci préparation combat bi tuuti.
Waaw, d'abord moom damay nuyuwaat waa Jàmbaar Académie Wrestling.
Jàmm, macha allah.
Lépp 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 ñoom la. Du ma sa wax sax, mais équipe yi nekk ci parcelle, coach yi, staff, maanaam am na ñoo xam ne ñoom carrément ay grand, ay pa, ay kilifa taxaw nañu làmb bi ñu, maanaam ñu ñoom sax ñoom ko gënoon bëgg.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Ba tax na keroog préparation yi métti woon na trop, doon na lu métti. Même sama mbokk mbër yi xam ne ñoom laa dëkkal, da ngay gis nit contact sax, temps bi jeex, mu ne noonu acca nañ demaat, nañ sëggaat. Xam nga ni tey ñooñu yéene lañ doon demee. Moo tax ñoom lii la ma bëggaloon résultat bi.
C'est ça.
Moo tax am na tamit quoi. Mais ma leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Ku ci mel ni président Modou Lo, moom dama koy bàyyi ak Yàlla suñu borom. Moo xam lépp lu mu bëgg, Yàlla ko suñu borom defal. Grand Poisson moom mention spéciale, moom lépp moom la, moom suñu kilifa la. Gora Sock, Garga 2, Dame Sène, Lay Pythagore, Yaram Gueye, ñoom Georges Poit, ñoom Mamadi Ndiaye. Su ma limee daal damay jum, ak ñoom Jegaan bu Rock Énergie, coach su Laat, coach su Pambay Rock Énergie. Waaw, ñooñu laay jox nuyoo bi daal, parce que ñoom gis naa lu ma gën a marqué, bokkuñu écurie, mais ñoom ñoo ñëw yor entraînement bi. Ñaa ñu nii ak ñi la ñuy def, nii ak nii, ñu toog seen ginnaaw di leen déglu. Parce que ñoom war nañ ma tey ñoom ñoo aaye quoi.
Vraiment, vraiment ma leen di sant bu baax, di leen gërëm. Gis nañ taxawaay bi ak ñoom ay ñoom Talfa Aada Booy Bawol, xam nga mbër yooyu nekk Parcelle yëpp. Vraiment maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen bëgg moom.
Su ma la déggee nii ngay wax, dafa mel ni Parcelle saf na làmb de. Macha Allah.
Waaw, wax dëgg Yàlla, dañoo nekk dëkk boo xam ne moom comme tey ñun ñëpp xam nañu Modou Lo mooy suñu grand frère, te dañuy boot ci moom ba keroog ñuy gis leneen, te dañuy mus a boot ci moom. Comprendre nga? Moom tamit mu xam ne ñii samay rakk lañ, mu téele téeñu. Modou du def dara sax. Bu ko neexoon, xam nga roi des arènes, bu ko neexoon tey lu muy def mu ne non, ñi ay boy lañu wala du ma leen kii. Mais Modou day tey lay gën a mën a ñëw wàccee boppam, taxaw di déglu sa conseil. Man nit boobu daf maa yéem quoi.
Ndeysaan.
Te succès, xoolal succès bu mu yor, ban mbër moo ko fi yor Sénégal ku dem ba téye flambeau?
Olympique.
Mais tey lay gën a ñëw mun a wàccee boppam di la déglu. Comme boog loolu boo ko gisee moom mu koy doxee, yow mi nekk xale nekk ci yoon bëgg dara, da ngay def noonu rek. Waaw.
Macha Allah. Mu nekk lu am solo ci biir làmb ji. Père wax na ko, ah, yaa ngi ci làmb ji mais taxawoo bi nga dugg see. Loolu lan la, loolu lan la?
Mais taxaw indiwuñu fa.
Mais am na moment noppalu nag.
Ah.
Am na moment noppalu sax, Franc.
Waaw, mais man maa ngi doon noppalu de, man maa ngi doon noppalu man.
Gisuma la benn yoon foo taxawee ci làmb ji.
Ah, mais taxaw indiwuñu fa moom, mais man maa ngi doon noppalu, sama esprit man maa ngi doon noppalu.
Ok, yaa ngi cëppi cëppi mais yaa ngi baax.
Waaw.
Macha Allah. Wala aussi da ñuy wan ni da nga ko tàmm mbapat bi.
Waaw, c'est normal. Souvent damay dégg gars yi non, bu ñëwee ba léegi taxawal. Man sama combat bi sax defuma dara, parce que dañ ma wax da ngay bàqu rek dem bëri ci.
Waaw.
Moo tax boo xoolee sama bàqu bi sax kiiwul noonu quoi.
Ok.
Comprendre nga?
Ok.
Mais sama yeneen combat yi, gars yi dañ doon ñu doon tribune bi naan ma non, wax leen ko mu def, ñu woo coach naan na def nang nañ ko téye mu taxaw.
Waaw. Ok. Père nga ni.
Waaw, mais dafa am lu ma ko bëgg a laaj.
Waaw.
Parce que xam nga ci combat bi, observateur yëpp, ah, chroniqueurs yi, dañu waxoon ne peut-être Franc bu jàppee Ama, xëj na bëre bi dina gaaw a jeex ci bëre. Mais bu ñu xeexee, Ama moo am avantage ci biir xeex bi. Ñu bari sax dañ doon wax ne Ama bu bëggee gagner combat bi na xeex, parce que bu xeexee Franc mën na ko dominer ci xeex bi, te loolu avantage la ci moom. Mais ñu gis arbitre bi génn seen diggante, Ama tooñ la, xeex ak yow, nga répondre, mais nga am réponse boo xamante ne nii réponse bu dëgër la ci fulla ak fayda ak dox ci sa kaw adversaire foofu. Parce que xam nga en général dañuy wax ne mbëru mbapat yi bëre la ñu gën a mën ke xeex, mais ñu gis nga répondre keroog xeex bi.
Ba pare père, li pour compléter waale question père bi, arbitre bi dafa siffler rek, yow yaa dox dem ci kaw Ama. Moom mi ngi riposte, mi ngi xeex, mais yow nga fekk si ko ci xeex bi, ñëwal.
Waaw, yooyu yëpp dañ koo liggéey rek. Xam nga tey suñu coach boole moom dafa ñëw préparé ba combat bi des ay 4 jours mu dem voyage. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, mooy ne coach boxe bi, xam nga, ak coach jabon tamit yoroon boxe bi. Xam nga ñoo ñëpp tey boo kiiyee seen loxo, xam nga ñu téye la combat bi dem ba dernière semaine yi, Papa Sow téye la ak xeex. Modou Lo aussi tamit takk gaa di xeex ak yow tam, boo ñëwee fii tamit bar bi sifflé da ngay dox rek dem.
Ok, day facile ci yow.
Waaw.
Ok, de sujet bi nga am ci sa kanam, comme père ni mu ko waxee.